Yéenekaay yi dañ koy doore, Chérif, ak L'Observateur.
L'Observateur daal di ñëw rek ci métit yi nga xamante ni ñi ay soldats lañ woon rek daal di joggi ci ay mine, ba tax na kon ñu am ci gaañu gaañu ñetti soldat. Yéenekaay bi daje na ak ñoom, ñu wax rek seen métit ak fin jaar rek natt bi ni mu leen dalee, muy loo xamante ni kon métti na trop, ba tax na sax am na ci ñoo xamante ni ñi ngi ciy ñàkk seen bakkan ci yooyee jëye. Yéenekaay bi ñëw it ci mbiram enquête bi nga xamante ni kon jëm na rek ci yenn soxna yi nga xamante ni ginnaaw bi ñu muccee dañuy rek nekk kon di am ay jafe-jafe, kon ñu tuddee ko kon dépression des femmes après accouchement, ak tamit ñetti fanweeri pirogue yi nga xamante ni ay gaal la ñu taal leen ci Gambie, lu toll nag ci 200 ak nangami sénégalais. Ñoom dafa mel ni ci village boobu ñu nekkoon ci Gambie, jafe-jafe yoon fa amoon daal ba tax na ñu taal seen matériel, dañ leen a làq. Adji Sarr, Ousmane Sonko, dafa mel daal nemeeku nan ñàkk yamale ci wàllu kàddu yeeg tamit ni ni traité mbir yi.
Ñu dem ci beneen yéenekaay.
Beneen yenn kaay yi muy, waaw, beneen yenn kaay yi ngi noonu kon nga gis ko noonu, muy rek Khalifa Sall ak kii di Karim Wade, jëm rek ci seen dellusiwaat ci li nga xamante ni mooy seen politique bi, naka lañ leen def ba delloo leen seen àq ak seen yelleef ginnaaw bi ñu leen condamné. Enquête ci loolu daal di ñëw ak G7 bi nga xamante ni mi ngi interpellé état bu Sénégal ci jafe-jafe yi nga xamante ne meeku nañ ko ci secteur éducation bi, rawatina jëwriñ ji dénk wàllu fonction publique muy tekki ndomba tànkam ak kin yor wàllu kàddu gi ca ministère éducation nationale. Kii nag moom gis nga ko, muy chauffeur bi nga xamante ni kon moom moo songoon ñi songoon Deyda Aïdara di journaliste gambien ñu faatoon ko ci jamono Yaya Jammeh. Dafa mel ni kon jàpp nañ ko ca Allemagne. Beneen journal di Quotidien daal di ñëwaat ci nga xamante ni mooy génn bi ñaar ñi génn ami jafe-jafe seen diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Mu mel ni daal ku nekk yaa ngi yëkkati kàddu ba tax na yéenekaay bi tuddee ko procès verbal, ak tamit Ablaye Ibrahima Lissa Faye mi nga xamante ni kon moo jiite appel di ñi yëngatu ci wàllu internet bi daal ñi ngi plainte ñi jàpp ne daal dañuy menace de mort, bëgg a tëkku faat bakkan ay journaliste ak ñi nga xamante kon dañuy yëkkati seen xalaat ci tolluwaayu réew mi. Ak tamit AstraZeneca moom vaccin bu wóor la buñ sukkandikoo ci agence européenne jëm ci wàllu médicament. Le Soleil moom ñëw rek ci loolu ba léegi rek, AstraZeneca bi, organisation mondiale bu santé daal di rek sàkku ci réew yi ñu daal di continuer li nga xamante ni mooy vaccination bi, di ñàkk yi, ndax daal ñàkk bi wér na, wóor na, ba tax na kon daal mën naa bokk ci li xeex lii di jàngoro ji di coronavirus. Gis nga ko lii moom Libération ñëw rek ci li nga xamante ni mooy ñetti Chinois yi da jàppoon ay nappkatu Sénégal di leen métital ci géej gi ba lakk leen. Loolu nag ñoom mi gis nga tur yaa ngi noonu, teg nañ leen loxo, tëj leen kaso. Tribune ñëw rek ci li nga xamante ni moo am ca Pikine Rue 10, jafe-jafe nag di jàppante ay alkaati ak i samba boy, ba tax na kon ñu daal di rek nangu arme alkaati yi daal di leen di gaañ. Loolu kon ma nga xewee kon ca Pikine Rue 10, buñ sukkandiko ci yéenekaay bii di La Tribune. Journal bii di Walf Quotidien moom ñëw rek ba léegi ci li nemmeeku mooy dogal yi kilifa yi jël di dakkal ay signalu télévision, ñuy song ay groupe de presse, wala tamit daal jafe-jafe yi journalistes yi nekkee, ba tax na journalistes yi am ñu am téetange, terreur sur les médias la ko yéenekaay bi tuddee. Ba tax na kon plainte contre X di alaxam déposé nañ ko ngir rek daal di topp ñëpp ñoo xamante ni jóg nañ ngir faagaagal tasum xabaar ak wax sa xalaat ci réew mi. Les Échos ñëw rek ci jafe-jafe yi ñu waxoon sànq, muy policier bi nga xamante ni kon danoo damm loxoom, daal di armam bi tamit ñu daal di koy sàcc ginnaaw rek ban fa doon dem di démanteler benn réseau ca Pikine Ridis. Gis nga ko noonu tamit beneen information bi jëm ci yaxandal koppar yi état bi. Macky Sall kon jël nay dogal ngir rek gën a teengal mbir yi, rawatina fonctionnaire yi nga xamante ni kon dañuy jëndi oto léegi di ay indemnité lañ leen di jox. Jeexale koog wàllu tàggat yaram, gis nga ko Record, Aliou Cissé dafa mel ni daal ñi nga xamante ni bu bis buñ demee daal ba si match yi nar a am, ñu daal di miser rek ci ñi nga xamante ni gis nga ko noonu tur yi ñoom Ndaw ay ñoom Juuse. Ba tax na kon daal tolluwaayu tamit ñaari match yi Sénégal war a football ngir jeexal éliminatoire Coupe d'Afrique yi. Bayern tamit jëm rek ci City, gis nga ko noonu mu jëm ci li nga xamante ni mooy tirage au sort bi ni xaar tey jëm ci Ligue des champions. Ginnaaw Record ñu wax ci stade, gis nga ko Bayern City, dafa mel ni daal ñëpp a ngi xaar xëy na ñoom ñaari club yooyu daal di daje. Chelsea, Real Madrid tamit ñoom it ci seen tolluwaay daal mu mel ni tey bu 11h jotee bu ñu defee tirage bi dinañ xam ñan ñoo daje jëm rek ci quart de finale Ligue des champions yi. Gis nga ko noonu Pogba moom dafa mel ni rek moom tax na daal ñu daal di encore éliminé kii di Milan AC jëm rek ci ñoom ñaar bi ni dajee démb ci Europa League bi. Sadio Mané ngi noonu ak Mendy ñoom it ci xëtu yéenekaay bi Fati. Jeexale ko ak stade, waaw, non, sunu làmb, waaw, Eumeu Sène a ngi nii, dafa mel ni kon pare na. Lac 2 tamit mi gis nga coriace kii nag Max Mbargane nga xamante xam-xam dafa màcc ci wàllu làmb, moom moo gisee ni ndax ñoom ñaar ñi ci yoon ñoom ñoo war a daje 4 fan ci weeru avril, mu mel ni choc la Fati.
Noonu, merci beaucoup Chérif Dia ci li ci yéenekaay yi. Il est 7h38. Ibou, amoon nañu mbégte, rendez-vous vendredi incha Allah ak
Incha Allah, waaw, jërëjëf soxna Faty, di leen jaajëfal, di jaajëfal téléspectateurs yi, di leen ñaanal ajjuma jàmm.
Amiin.
Jàmm sax dàkk ci réew.
Vendredi feetu jigéen ñi day wéy. Da ngay wutaat beneen boo xamante ni ci jigéen ñi.
Nee ko tànk yaa ngi ci mars rek, yow moom jigéen ñi liñ bëgg ci ngay nekk. Ibou, man maa ngi fii sa wookaa, maa lay layool. Merci beaucoup Ibou, sax élément bi nga indi am na solo, yi ngeen indi yëpp am solo, mais tey da nga sargal jigéen ñi comme niñ ko suñu yeneen chroniqueurs yi defee. Mamadou Ndiaye, beneen aljuma ak Merci beaucoup.
Incha Allah, waaw, incha Allah. Ajuma prochain, incha Allah.
Mamadou Ndiaye.
Comme noonu wax waxu jigéen, may nañ la 10 secondes sa anniversaire nga wax.
Waaw, nañ bàyyi ba émission bi.
Déedéet, ñu wax ko léegi.
Da koy sakkanal Chérif.
Xam nga waaw.